Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a waxtaan ak yéen ci tomb boo xam ni bi defe naa ne mës nañ ci wax benn yoon, waaye mësuñoo jóg ci di ko jàmbat nag. Saa yu ñu toogee ay nit, njàmbatum féexal ci suñu xol, ndax nag dafa mel na wopp la joo xam ne ji mi ngi ci ñun te neexu la saafara, muy xàq joo xam ne ji dafay dox ci diggante ay dëkkandoo, guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Ay lor di ci génne yu dul jeex, ba nga xam ni am na ñoo xam ne ñi daanaka mën naa laa wax ne la ci seen àq yi dox seen digganteeg seen dëkkandoo, ñu ngi mel na ñu nekk ci biir safara te deewaguñu, ndax tartaru mbugal yi nga xam ni moom lañ leen di mbugal. Am na dëkkandoo yoo xam ni ku dëkk ak ñoom sori yooñu ak lii suñu boroom tabaraka wa taala di wax ci suratul Araf: Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa laqad zara'na li jahannama kasiran min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuuna biha wa lahum acyunun la yubsiruuna biha wa lahum aadaanun la yasmacuuna biha ulaika kal an'aam bal hum adallu ulaika humul gaafiluun. Suñu boroom tabaraka wa taala nee na waajal naa safara ñu baree baree bare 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 ci jinne ak ci doomi aadama yi, nit ñi. La tax ma réserver leen ko, la tax ma bëgg leen faa yóbbu mooy dañoo am ay xol yu ma leen jox te duñu ko jëriñoo. Xol buñ koy wax moo xel sori yoowuñu. Dangay am yëgukaay, waaye dangay xalaat di jëfandikoo sam xel. Nee na jox naa leen ni bët, nanguwuñu cee gis, jox naa leen ni noppit, nanguwu ñoo dégg. Suñu borom daldi misaal, daldi ne ñooñu dey soriyow ñoog jur gi ci mbedd mi. Waaye mu ne ah, ñooñu sax ñoo gën a dëng jur gi, ñoo leen gën a wàccu yoon. Nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo làmboo ak càggante gu jéggi dayoo. Kon dëkkandoo boo xam ne bii danga nekk ak moom, mu àgg ci yëgatul lu bare ci lor yi nga xam ne yi moom la lay lor, àgg ba ci mel na ak jur. Xar yi bu leen neexee ñu saw ci buntu kër jàmbur, su leen neexee ñu new tëdd ci buntu kër jàmbur, bu leen neexee ña ngay dajaloo di meem ci buntu kër jàmbur, bu leen neexee sax ñuy feppante ci buntu kër jàmbur ci mbedd mi. Noonu la ñuy doxalee. Suñu boroom wax ne ñooñu seen xol yi dafa dundatul. Xol yi ñoo dundatul, moo tax jëfandikootuñ ko. Li leen neex rek lañuy doxlanteeg seeni dëkkandoo, lu leen neex rek, lu leen neex rek. Yàlla bu ñu leen nekk nag ay baadoola yu yorum koom, ay nit ñoo xam ne wal yaasu billaah dañoo xëy rek sotti. Démb ak bërki démb, ngeen baal ma baat bi, seeni maam daan lekk joddu, nga xam ni bala ñoo añ wala ñu reer dañ daan lijjanti ji. Àddina dox ba tey ji ñu xaw a jekku jamono. Ñoo gën a naqaree dëkkal, ñooñu ñoo gën a naqaree dëkkal. Nee na seen bët yi du gis, amul lenn lu ñu gis lu dul lu leen neex itam. Duñu comprendre lu dul lu leen neex, duñu gis lu dul lu leen neex.
Bu ñu doon def li leen neex ci mbedd mi ak di ko wax, wala ñu koy def ci seen biir kër muy génn, boo leen femmoon ñu ne toppatool sa rëddu kër, wala fii sama buntu kër la, te xamuloo ne yow soo defee bruit mu génn sa kër, nekkatoo sa biir kër, sa dëkkandoo bi nga dëkkal nga koy mbugal. Wala léeg-léeg ki nga bokkal kër gi, néegam nekk nee, sa néeg nekk nii, ngeen di ay colocataire, mu luwe nga luwe, wala luwewul nga luwe de, yéen a bokk ndey ak baay, wala yéen a bokki baay, wala yéen a bokki maam, bokk benn ëtt. Xàq yi nga xam ni moo war sa digganteeg moom ci wàllu bale ak setal ak sàmm ak rafetal, yooyu yépp nga koy jalgatee num la neex. Te ku la wax dëgg nga bañ, mooy lahum azanun laa yubsiruuna biha, laa yasmauna biha. Am na ñuy nopp, waaye loo ci mën a dugal lu dul lu leen neex duñ ko dégg. Kon seeni bët du gis lu dul lu leen neex, seeni nopp du dégg lu dul lu leen neex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit dëgg daal mooy ki nga xam ne jullit ña mucc nañ ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nga xam ne yow kon mën nañ laa wax ne doo jullit. Yow mi nekk ak say dëkkandoo, bokk ak ñoom location, wala ñuy say bokki jegeñaale, ngeen bokkub ëtt, wala seen miir yi jëloo jëloo, wala ngeen bokk koñ, wala ngeen bokk oto bu ngeen di tukkeendoo, ay dëkkandoo ngeen ba ba ngeen di teqalikoo. Yéen a bokk bus bi, yéen a bokk avion bi, yéen a bokk train bi, loolu lépp ay dëkkandoo ngeen ba ba ngeen di teqalikoo. Nga leen di fitnaal, di leen bundu xataal. Àgg nag ba yow moomu, yow li nga jàpp mooy lii rekk a normal, parce que cër yi ñoo làgg ci tooñ, dootoo ko yëgal sa yaram. Ku wax sax nga ne ah, moom dafa mënta supporter dara. Yabal say doom ñu nekk ci seen buntu kër nit ñi di leen tànqal. Nit ñi war a sieste, nga yabal say doom ci mbedd mi, yow moom féexal rek, waaye bul toppatoo. Loolu sénégalais yi soo wàññi woon 100, soo moytul 80 yaa ngi ci loolu, surtout dans les quartiers appelés populaires, mooy quartier yii, catégorie yii. Wala iyaasu billah, waxoon naa ko fi, dafa mel na pauvreté bi moom moo gën a fayu ci ñoom. Boo demee ca ña xaw a amas koom sax, xaw a këfin, dañuy jéem a nite nitelu, tabax kër yu baax, nekkin fa nekkin wu baax, amante jàmm. Fii nag dafa mel na ñàkk geeg ñàkk yar beeg ñàkk loolu seen loola. Wala iyaasu billah. Waxuma mag ñiy tooñ de, xale yi sax ci yoon woowa la ñuy jaar, parce que loolu lañu leen yar, ci lañ leen tonqi. Bu leen neexee gune yi façon bu nekk la ñuy def. Doo dégg mukk ku jóg génn ci mbedd mi di lijjanti doomam, lu dul daa yuuxu jooy te lijjantiwul ay tooñi doomam. Am na ñoo xam ne ñii dëkk ak ay dëkkandoo yenn yi, wallaay bu fekkoon ne moyen àgg na ca, man-man àgg na ca, toxu nañ bu yàgg, ndax la ñuy jànkoonteel ci ay nuisance, ay nuisance. Te li gën a soof ci tooñ ak dëkkandoo mooy lu ñuy askanale diine. Koor gaa ngi ñëw léegi, ngeen gisati ko, tell tell, rajax rajax, gistal wonewu. Te yow li ma la waxoon sànq, dese nga doonub jullit. Daaw am na koo xam ne 3h30 du matin la doon nodd, 3h30 du matin. Soo demee bu xëyee suba, amul xëy amul ngont, retraité na wala moom amul yitte, nga nodd dali roof sa bandub alxuraan di troubler nit ñi, te kenn ñemewu laa tudd. Boo demee am njëbur la mu nekk ca koñ ba, gangster, ku wax mu bombardé la. Imaam ñemewu koo tudd ndax tanew ko. Amul ci ñoom benn autorité. Ñun tànqale ak tilimal ak salteel ak tooñ, kooku dafa mekk élément essentiel la ci suñu dund. Dafa mel na daf ñuy suuxat, dafa mel na daf ñuy suuxat. Te ndaxam moos nag yëf yi reewande képp la, du leneen nag, reewandeeg texet, ndax buntu kër gouverneur kenn du ko fa def.
Buntu kër préfet kenn du ko fa def, buntu kër commissaire kenn du ko fa def. Te ñoom ñoo ñuy joxe autorisation yi it, ñoom it duñ ko joxe pour seen buntu kër. Anarchie, crise d'autorité, kenn du ne sa morom sa bët bi suufa ngi ci. Mbedd mi foo wëlbatiku ñu ngi bâche mbedd yi. Foo wëlbatiku nit ñaa ngi bâche mbedd yi. Wax naa ko ba tàyyi. Ña nga takki seeni rajo ne fanax, jël seeni cure-dent di secretu di lekk ka naan. Da nga ciy gis koo xam ne kii place am wala buntu këram lay jël ay karo yu tax def ko fa. Bu tawee wala mu tooy, ku ca tarxiis àllaaxira ngay fanaani. Te yëgul ne moom li mu def dara baaxu ci, dara yiwu ci, te parce que kenn gisul ku ko ne lii jaaduwul. Yow mii dëkkandoom boo ko waxoon mu ne dafa iñaan, da koo amul. Bu amee chantier noonu lay def, gravat bi moom oto yi dootuñu am fu ñu jaar. Te loolu lépp mënoon nga booy def it, xam nañu ko am chantier, nga xaw ko taf ci mur bi, taf xeer yi ci mur bi. Moyen yi nga koy defee du dara, boo woowee xale yi ñu defal la ko. Salteel, gas mbeg mi, tuur sebet ci mbedd mi, tuur petit ci mbedd mi, gas ay fosse. Fosse sax am nañu ko def ci mbedd, ay fosse septique. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na day ne man dañ maa yónni ngir ma defar jikko yi, waaye jikko yii ci ñun, suñu digganteeg suñu dëkkandoo, dara bokku ceeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane woon. Makaarimul axlaaq moom bokkul ci suñuy jikko moom. Su fekkee ne nit weeru koor gii mënta sàppi sa jikko ba yow nga tàmbalee am yërmande, ndax gis ni xiif mettee, nga am yërmande ak ñeewante ci ñi nga xam ne amuñu ko ci lu dul 11 weer yi jiitu koor, amuñu ko woon. Yow koor dong nga ki privé sa bopp, àddina tukki, mënatoo dund. Nga gis koo xam ne 12 weer la koy dund. Su fekkee ne yow aji Màkka mënta changer sa jikko, comportement bi nga nekkee woon Màkka, mënuloo bi nga dikkee nga continuer ko. Su fekkee ne julli mi ñu wax inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar, xaal bi ngay nekk ci julli, pardon, su fekkee ne xaal boobu mënuloo cee jéem góorgóorlu, kon yow li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, dañ ko yónni woon ngir julli jëriñ loolu, ngir koor jëriñ loolu, ngir zakat jëriñ loolu, ngir aji Màkka jëriñ loolu, waaye mu jot mu dugalaat yeneen jikko. Kon yow meloo ni yonent bi bëggoon. Kon kay dañuy wax ne ndokk, bravo ñi nga xam ni ñoom mësuñoo xam kuy yonent bi, miin turam, histoire leen booleeg moom, taarix. Ñu ngi ci yeneeni diine wala ñu ngi ci yeneeni melokaan, waaye seen diggante ñaawaluñ ca dara. Da nga dëkk ak ñoom 100 at, amul lor wuy jóge ci ñoom jëm si ci yow. Il faut que ñu jàng changer. Il faut que ñu jàng changer. Doy na, réew mi ni mu mel baaxul, rafetul, rafetul. Fii gan sax bu fi dikkee seexluñu, parce que dara rafetul ci suñu relation yi ñu am, comme ay xar yu dëkk, comme ay mbaam yu dëkk seen biir, comme ay ginaar yu dëkk seen biir, xeexoo, xuloo, salteel, tilim, tànqal, ratatatatat. Il faut que ñu changer ko. Awma ci yaakaar juree nag lu dul dafa am ku fort, ku am sañ-sañ, un état fort boo xam ne bii population yi dañ ko ciy jàppale. Du ñàkk dana am, parce que am na ñu bëgg lii deñ. Waaye moom état na xam ni dooleem dong moo koy imposer nit ñi. Fii sénégalais yi coow lee bari rek, mais bari nay ragal nag. Loo bëgg ñu def ko, boo ko bañee ci commencement ba, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, boo dawee 10 fan léegi jàmm am. Ku ko weddi fàttalikul corona. Li fekk lii ma leen wax changé wuñu ko ci suñuy comportement, ci suñuy xàq, suñuy yelleef yi war suñu diggante, loolu leneen lu ñuy lijjanti du tax ñu am jàmm. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.